Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dhil habli al-matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sun Borom subhanahu wa ta'ala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di ñaan Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaqa, sun Borom dolli ko fay yàggal, dolli ko ak wér, dolli ko wéral, mu àggali mboolem ay naalam ak yéeneem. Di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak sun bopp, nun taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Di dikkaat yéen seen émission ñaareel, seen jotaayu ñaareel bi ñu tuddee xurratul ayn wala xurratu aynin wala bokk fardu aynin, fardul ayn wala fardu aynin. Mu ñëw ci baat bi bala ñaa jàll. Fardu aynin, fekkee danga ko nakiraal, loolu day mën a doon ku ne, mooy faratay jëmm jëm mën a doon rek. Waaye soo nee fardul ayn nag, kon day mel da nga koo jëmale ci kenn, mooy da nga ko jagle nit, ndax maarifa lañ tudde maarifa ak nakira. Soo nee fardul ayni mooy faratay jëmm ji, day mel da nga jàkkaarloog jëmm ne jëmm ji. Waaye soo nee fardu ayni nag mooy faratay jëmm ju mën a doon, te defe naa noonu sax moo gën a yey, mooy fardu ayni, ndax faraidul uyun yi jëmm ji nekk danga ci am sa wàllu bopp. Ku mën a jox kon fardu aynin di ko nakiraal. Ci ñu di ko am nag fii seen télévision Lamp Fall TV, bis bu nekk ci koor gi ci waxtu wi. Émission démb bi xam ngeen leeraloon nañ, ñu ngi toll woon ak yéen ci sunnay koor ba jotoon tàmbali benn, mooy bi njëkk ci sunnay mooy xëdd. Ñu xam le ñu woon ci ne sunna la su dëgër moom xëdd. Yonente bi saa sam itam soññee ci lool, rootee ci xadis yu bare bare bari am nañu ci jotoon a indi. Xam bokk na ci xadis bi ñu ci mujjee woon démb rek, mooy ne li saa sam wax ne dee leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci, te Yàllaa ke malaakam dañuy julli ci xëddkat yi. Mooy suñu doon dafay yërëm ñi xëdd, malaaka di leen ñaanal njégalu Yàlla ak yërmandeem. Kon loolu am solo ak di leen ñaanal. Ñaareelu sunna bi nag mooy ta'jilul fitr, mooy di teel a dog su leeree ne jot na, su wéree ne jox dog jot na nga teel dog bañ koo yeexee. Ndax li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa yazaalu nasu bi xayrin ma ajjalul fitr, nit ñi duñ dañ dina ci aw yiw li feeg ñi ngi teel a dog. Nit ñi duñ dañ dina ci aw yiw li feeg ñi ngi teel a dog. Buxaari yi ak Muslim ko ñaan solo na xadis boobu. Ma leeral foofu it ne bépp xadis bu Buxaari yi solo mooy bi gën a wér ci xadis yi. Bépp xadis bu ñu leen Buxaari yoo ko solo bu wér la. Xadis yépp bu Buxaari yi solo moo ci gën a wér, su jàllee bu Muslim solo moo ci gën a wér. Bin daje ñoom ñaar moo gën a wér ci xadis yi. Fekk xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ko ñaan solo na ko, xadis mooy xadis bi gën a wér ci xadis yi. Su fekkee dañoo wute ñoom ñaar nag, bi Buxaari yi solo moo gën a wér ba Muslim solo, waaye ñoom ñaar xadis bu ñu indi rek bu wér la, te xadis boobu Buxaari ak Muslim ko ci nag solo na ko. Beneen riwaaya ci boo xam ne ba tey ci Buxaari ak Muslim la ñoo ko solo, mu ne laa tasaalu ummati bi xayrin Ma ajjalul fitra wa aqaru suxuur. Sama xeet duñ dañ dina ci aw yiw li feek ñi ngi teel a dog te yéex a xëdd. Nga bàyyi xel xadis boobu kon. Neen sama xeet duñ dañ dina ci aw yiw li feek ñi ngi teel a dog te yéex a xëdd. Kon teel a dog kon sunna la, yéex a xëdd sunna la. Jël nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne qaala Allahu azza wa jalla inna ahabba ibadi ajalahum fitra. Rawahu Ahmad wa Tirmidi. Yonent saa sun dafa wax ne sun borom nee na ci xadiisul xudsi, sun borom nee na ki ma gënal ci sama jaam ñi mooy ki ci gën a teel dog bu jotee. Xam nga loolu mat a bàyyi xel la. Sun borom nee ki ma gënal ci sama jaam ñi mooy ki ci gën a teel a dog su dog jotee. Ahmad ak Tirmisi ko ci na solo na xadis boobu. Ba ko ñetteel ci yuñ sopp yi, ko bokk sunna ci yuñ sopp yi la, mooy doge tàndarma. Doge tàndarma lu ñu sopp la, ndax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu baraka, fa ida lam yajid tamran fal ma fa innahu tahur. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy dog ci yéen na doge tàndarma, tàndarma am na barke. Daan su amul tàndarma na doge ndox, ndax ndox lu laab la. Xadis boobu Abu Dawud ak Tirmisi ko ci nekk solo na ko. Sopp nañ it buy doge tàndarma mu def ko lu tool, lu tool mooy benn tàndarma wala ñett wala juróom wala juróom-ñaar, maanaam mu doon daal lu tool. Ndax dañuy wax ne yàlla dafa tool te dafa bëgg lu tool. Inna Allaha witrun wa yuhibbul witra. Yàlla dafa tool te dafa bëgg lu tool, ndax yàlla kenn dong la. Xikma doge tàndarma mbaa yu ne mel, tàndarma dafa doon li ñu tudde xolwu, li ñu tudde xolwu. Te xolwu dañoo xam ne dafay leeral ab gis, dafay dolli ab gis, dafay leerali bët. Te xam nga koor muy xiif, xam nga xiif day wàññi ab gis, xiif day wàññi ab gis, waaye tàndarma day yokk ab gis, day leerali bët. Bokk na jaglee tàndarma su àggee ci biir, su fekkoon dara néewu fa, da ko daal di wéetal, mooy dafa daal def aw ñam. Su fekkee loolu amul, dafay dimbale itam ci reesal aw ñam, maanaam bu fekkee aw ñam dafay dimbale ci reesal ko moom tàndarma. Lam fekkoon ci biir lu fa des ci ay jeexit yu reesutoon, day dimbale ci mu rees. Bu dee xikma doge ndox nag ci boo amul tàndarma, ndox dafay tooyal res wi, nga dafa am ay fend fend ak wow wow ci sababu li nga yendoo koor lekkoo naanoo, res wi dafay lu mel ni wow, dafay kii, dafay fendi. Waaye bu dogee ndox, ndox nag da koy tooyalaat. Tey lu laab la, lu am njariñ lool ci biir, nga xam ne amul leen lu ko wutu moom, ndox li muy liggéey ci nit amul leen lu ko mën a wutu lu ndox kese. Ba ko ñeenteel ci ñu sopp yi, sopp nañ itam néewal aw ñam ca waxtu dog ak waxtu xëdd. Mu mel ne am ndaw ko ndaa rek nga xam ne la nga ñàkk ci bëccëg bi lépp danga koy fes yéene fay ci boo dogee, wala la nga war a kii ci jëfandikoo ci bis ba ca topp nga dabaatal ko ci xëdd. Lekk-lekk ba sa biir diis, loolu ëpp naa def. Sopp nañ nga néewal sag lekk ci dog ak xëdd, ndax li sunu Boroom wax ne wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Lekk leen naa leen waaye bu leen ëppal, bu leen yàq, ndax yàlla bëggul ñu yàq. Ak lim wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne maa mala aadamiyun wi'aan sharran min batni bi hasabi ibni aadama luqaymatin yuqimna sulbahu fa idha kana la mahalata fa'ilan fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Neen doomu aadama lu yées ci lu muy feesal mooy biiram, lu yées ci lu muy feesal mooy biiram. Mooy la gën daal mooy na tibb ay tibre yoo xam ne daa ca mën a sukkandiku ba mën a jaamu yàlla, ba mën a taxaw jaamu yàlla.
Su demee ba munta ñàkk, ba munta ñàkk, neen na séddale biir bi ñetti xaaj: benn xaaj bi ngir lekk, benn xaaj bi ngir naan, benn xaaj bi ngir noyyi. Kon biir bi ñetti xaaj ko def: benn xaaj bi lekk, benn xaaj bi naan, benn xaaj bi ngir noyyi. Ndax aji woor ji su fekkee dafa feesal biiram aku ñam ak ndox, dafay daal di tàmmee, dafay daal di tàyyal. Doomu aadama su suuree rek tàyyal dikk na. Su waree jàmm Yàlla léegi la ci ëpp nelaw lay gën a bëgg. Nga xam ne cër yi dañuy lot ci yëngutu, guddeem gépp mën na koo nelaw ba du julli sax suba far biddanti ngir ñam bu bari ak naan gu bari. Ndax ka koy def la ca ëpp ñaar day biddanti ba du julli suba ci waxtoom. Te mboolem julli julli suba ci gën, mboolem julli yëpp julli suba ci gën ci waxtoom. Kon na jullit bi xër ci fexe bay sawar ci joxe jaamu Yàlla yi la, rawatina nag ci ko weeru tedd yi nga xam ne wax naa ci démb ne weeru njëkkante, weeru promotion la, weeru bénéfice la. Kon nit cee war ca farlu ci yokk mboolem ay jaamu Yàlla bañ caa sàggan. Sëriñ Tuubaa sax mi ngi leeral ci loolu di wax ne wala tukathiri suxuura wal futuur mumtali al batni fa tuhramal ujur wa kullu man amla batnahu ta'am wa akthara shurba alayhi wal manam fa innahu ma al bahimati stawa id fatahu xayrun kathirun fatawa. Sëriñ Tuubaa nee na bul baril sa lekku xëdd ak sa lekku ndogu, de feesal dell sa biir, kon def na la xañ ay yiw. Mu ne képp ko feesal biiram aku ñam ba mu fees dell, naan ba munta noyyi, fanaanee nelaw, ne mook jur gi taxawal ci mbedd ñoo yem képp ab àtte. Ndax nee na yiw bu baree baree bari dana ko sànku te mën na ko jural sax alkande far. Mu tekke ne wa baaduhum yaakulu akla al baqari waqta futurihi wa waqta sahari xata yakuna batnuhu thaqila jiddan fa saara qalbuhu mashghula an dikri rabbihi wa yadda'i siyam wa huwa la yaxwi fatilan fil qiyam. Sëriñ Tuubaa nee na ñenn ci ñoom bu ñuy ndog mbaa ñu xëdd dañu mel ni aw nag, dañu mel ni aw nag. Aw nag ni muy lekk ak ni muy naan ñëpp xam nañ ko. Nee na am na bu ñuy xëdd mbaa ñuy dog dañuy mel ni aw nag rek. Nee na day dem ba biiram diis gann, xolam daal di soxla leen nag lu jàmm, lu fàttali Yàlla, tudd ko ak jàmm ko. Muy woo teey naan dama wooroon, te fekk nee na kooram googu lu toll ni fàttel képp du ko ci jële ci aw yiw. Kon ndeke kon lekk gu ëpp kon mën naa xañ nit yoolu koor wala yiwu koor. Ndax loolu Sëriñ Tuubaa la wax ji wax loolu lay tegtale. Ñaa ku di baram ba mu fis ba mu dis gann, fanaanee nelaw, di wootee naan damaa wooroon, nee na koor gi lu toll ni fàttel képp du ko ci jële, mooy lu néew néew. Juróomeel bi ci ñu sopp ci koor, sopp nañ ca di ñaan ci waxtu dog ak tagg Yàlla ci kem laay nam ko yayoo, ngir sant ko ci xéewalam, ci teggil gim la teggil coona ak may gim la may yool bu màgg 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 ci lii nga doon jëf. Omar solo na jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne inna lis-saa'imi inda fitrihi la da'watun ma turad. Aji woor ju ne waxtu wa muy dog, lu mu fa ñaan Yàlla du ko delloo. Kii woor bay dog, lu mu fa ñaan sunu Boroom du ko delloo. Abdullah ibn Umar su daa dog day wax ne allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay an taghfira liya. Day wax ne yow sunu Boroom, maa ngi lay ñaan ci sa yërmande ji nga xam ne lépp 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 xaj na ci, nga jéggal ma. Ibnu Maaja solo na ko ci sanad bu wér. Abdullah ibn Abbas itam nee na kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam isa aftara xaal allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. Nee na sallallahu su ma sandoog day wax ne yow sunu Boroom, yow da yaa taxoon nuy woor, ci sa wërsëg it lanu doge, kon Yàlla nag nu nangul ndax yaay kiy dégg te xam lépp. Tabraani yi génne na xadis boobu ci Alkabir. Sëriñ Tuubaa ci loolu lay wax ne jox na ñaan goo xam ne Gu am solo goo xam ne ñaanu jéggalu la, nga xam ne waxuma la murid bu ne, waaye jullit bu nekkoon na ko mokkal, saa boo dogee nga wax ko. Mu tàmbali ci xamdan liman aanani fa sumtu wa saaxali rizqan bihi aftartu falaka wahdaka ilahi sumtu thumma bi xudratika xad aftartu falighfiran jamia ma qaddamtu yaa xaafira dambi wa ma axartu wa kullama asrartu aw a'lantu wa kullama alimtu aw jahiltu anta ilahi la ilaha illa anta qini adabaka almujalla yawma alqiyamati bi jaahi Mustafa wa sallin alayhi thumma sharrifa. Bariwut, yomb naa mokkal. Mboolem li xeetu jéggalu rek suñ waa jéggalu na ko ci xasida googu, nga xam ne dalay wóor ne soo ko jàngee suñu boom jéggal na la mboolem sa bakkar yépp, ndax bakkar yi nëbb ak ya feeñ ak ya nga xam ak ya nga xamut ak ya rëy ak ya néew ak yépp tudd nga ko jéglu suñu boom. Te salaasu nee na ko ñaan ci waxtu suñu boom du delloo sag ñaan, kon mat na di ko jàng waxtu dog. Abdullah ibn Umar nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam iza aftara xaal dahaba dama dahaba dama wabtalatil aruq wa thabata al ajru insha allah. Ne sallallahu alayhi wasallam dara wax ne su doogee day wax ne marwa dem na, ñaq wa fend na, te yool bi des na ba faw insha allah. Marwa dem na, ñaq wa fend na, te yool baa ngi fi des. Daana ko wax. Tabarani ak Xaakim ko ci na génne na xadis boobu. Juróom benneel bi sunnaal nañ itam ci koor baril ak jaamu yàlla. Loola jaamu yàlla soo ko dikkee nga yokk ko, bari loo ci saraxe ngir yàlla, bari loo ci rafetal jëme ci jegeñaale yi say bokk, ci jirim yi, ci miskin yi. Ndax topp yàlla ci weeru koor dafa am ay may yoo xam ne da koo ëpp, da koo gëne wenn weer bu mën a doon. Fi na sarax boo joxe ci weeru koor moo gën nga joxe ci wenn weer wu du koor, ndax yi wala ci suñu bon bi day ëpp foo fuuf ci boo ko saraxe woon ci wenn weer wu du koor. Moo tax ñuy bëgg su ak seen ak sa jaam yàlla yépp nga yokk. Moo tax yonent bi saa su weer bi saan teru koor day farlu lool ci xeeti jaam yàlla yu bari yu wuute, rawatina nag ca fukki fan yu mujjee nga xam ne moom moo gën a mat a sonne, moo gën a mat a farlu. Loolu doon lu mat a bàyyi xel. Salmaan soloon ba tey dimbale nit ci sarax ko lum doge bari na lool aw yiw. Salmaan soloon na radiyallahu anhu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man fattara saiman ala taamin wa sharabin min halalin sallat alayhi malaikatu fi saati shahr ramadan wa salla alayhi jibrilu laylatal qadr. Loolu màgg màgg la. Nee na képp ko jox ab jullit lum doge, donte benn tàndarma la, ab jullit lu nga jox ko lum doge nga dogal ko ci lekk wala naan tamuy lu lew, ne malaaka yi dañuy julli ci moom ci waxtuy koor gi yépp. Su nee ba guddi laylatul xadar Jibril julli ci yow. Loolu màgg màgg la. Te mooy jox benn jullit lu mu doge, benn doon benn tàndarma la, lu mu lekk mbaa lu mu naan wala benn kaasu ndox mu doge ko tamuy lu lew, nee na mboolem waxtuy koor yépp malaaka yi dañuy julli ci yow, guddi laylatul xadar nag Jibril julli ci yow. Tabarani génne na ko ci Alkabir. Juróom-ñaareel bi ci ñu sopp ci koor ba tey dafay jaadu ci aji woor ji, loolu ci sunna yi la, mu fekk mboolem ay cëram ci lépp lu yàlla xaraamal, mooy bàyyi lépp lu yàlla xaraamal. Bàyyi lu xaraam warugal la ci jullit bi ci jamono yépp, waaye da cay raw nag bu fekkee day weeru koor. Na damm ab gisam boobu ñu ci xool mukk lu xaraam, na damm itam aw làmmiñam, na ko téye ba du ca fen, du ca wax lu dul dëgg, du ca jëw, du ca saaga, du ca wax lu ñaaw, du ca ŋàññi ab jullit, du ca wax lenn loo xam ne bokkutal tax sun mu mooy tudd yàlla ak jàng alxuraan ak waxtaane lu baax. Sakk ay noppam ci lépp lu xaraam, lépp lu koy soxlaal wala tudd yàlla ak fàttali ko, maanaam nay moytoo déglu musique, Wala muy déglu loo xam ne lépp loo xam ne daal du bokkut ak lu koy jural tiyaaba, na fekk ay noppam bu ko ci déglu, rawatina nag déglu jëw mbaa yu ni mel. Kon daal fexe ba fekk sa cër yëpp ba cër yëpp woor, loolu dafay jaadu, dafay yell ci aji woor ji. Loolu donte dafa xaraamoon naka jekk ci jamono ci bëccëg yëpp ak guddi yëpp it, waaye bu dee weeru koor nag xaraam nga day gën a tar, day gën a xaraam. Te yonente bi saa su nee na man lam yada xawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaaja fi ay yada taamahu wa sharaba. Neen képp koo xam ne bàyyiwul waxi neen ak jëfi neen, yàlla amutu soxla ci mu bàyyi lekk mag naanam. Mooy yàlla amutu soxla ci kooram rek la bëgg a wax. Kon ki bàyyiwul lu xaraam su wooree sunu Boroom amul soxla ca koor ga, maa koor ga du ko amal njariñ la bëgg a wax. Azuur mooy kullu xawlin aw fi'lin yuxaalifu shar'a, lépp lu dàqonteeg jaamu yàlla ak ruuxu gi rek day wàññi ab yoolam, mën naa dem ba far sippi ab yoolam lépp sax, mu ñàkk yool bu koor ga lépp. Ndax koor dara taxul ñu yoonal ko lu may ngir yar bakkan ak sellal ko ak jubbanti jikkoy, rafetal ko ak laabal xol yi ak setal ruux ak yaram ci xeeti mbewte yeeg njaxase bànneex yeeg yi amul njariñ yépp. Nga xam ne man nit ki bakkan mën naa màmm ba tabal ko ci lu noonu, koor dafa dikk ngir jubbanti loolu. Moo def Sëñ Tuubaa di wax ne summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat la taxtarir fa rubba saa'imin ma al jamaa wala it rubba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Nee na koor na nga xam ne yemul rek ci bàyyi lekk bàyyi naan dong, ci la de, waaye du moom dong nag. Baraana aji woor ànd ak mbooloo mi ta koor ga lu dul ab xiif du ko ci topp, yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu tekki na fas sawmu ay yasuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi amsik an nazari lil xaraami wal masi wa sami mal kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an akli wa shurbin ulima. Nee na koor mooy, Sëñ Tuubaa nee na koor mooy sa cër yépp dañuy woor ci lépp leen di jural njuumte. Nee na nga boo wooree na nga téye sa bët yi ba bul ci xool lu xaraam, téye sa tànk yi ba bul ci dox jëm ci lu xaraam, téye say nopp bul ci déglu lu xaraam, téye sa làmmiñ ba bul ci wax lu xaraam, ba ci say xalaat sax na nga leen tënk ba bul ci xalaat xalaat yu suufe. Ne ni nga bàyyee lekk ak naan, na nga bàyyee loolu yépp ci cër yi. Soo ko defee loolu mooy dëgg-dëgg woor, ci la koor gi door wére. Parce que fekkee woor nga nag, bàyyi nga lekk na, waaye teewu laa jëw, teewu laa fen, teewu laa wax lu xaraam, teewu laa déglu lu xaraam, teewu laa def dara dox sa diggante ak dara, subaa mooy koor gi muy wax ne nit ki mën na ko war te du ci jël lu may ab xiifaay dong wala aw mar. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Te ragal yàlla, bëgg ñu ragal yàlla moo tax ñu faratal ko na ko suñu wax ci alxuraan, damaa faratal ci yéen kon ni ma ko faratal ñi leen jiitu woon, ngir lan? La'allakum tattaquun, ngir ngeen ragal yàlla. Ay la'allakum taj'alu leen su wiqaayatan min adabin naar, maanaam ngir mu dox seen diggante ak sawara, mbugalum sawara ëllëg bis penc, ak lépp lu yàq yaram wala ruux fii ci àdduna. Kon dalee seetal fii ci àdduna, de seetal alaxira. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam xaal laysa siyaamu min al akli wa shurbi innama siyaamu min al laghwi war rafas fa in saabaka ahadun aw jahila alayka faqul inni saimun inni saimun. Rawahu Ibnu Xuzaymata wa Ibnu Habban. Abi Hurayra ne yoon saas nee na koor du rek bàyyi lekk ak bàyyi naan, waaye nee na koor mooy nga bàyyi jëfi neen ak waxi neen ak lépp lu du noona. Su ñu ñëwee bëgg a saagante yow mbaa bëgg a waxante yow lu ñaaw sax, ne ko man damaa woor, damaa woor. Ko la muy tekk mooy du ma def lu ñaaw, du ma ko wax. Ibnu Xusayma ak Ibnu Habban ko ci solo xadis boobu, kon muy lu wér. Kon yooyu kon mooy yi nga xam ne moom lañ sunnaal ci koor ak yi ca sopp, kii woor war a fexe ba sàmmonteeg moom. Kon foofu la ñuy teg sunu baaraam, ëllëg incha allah suba ñuy ñëw ci yi ca topp. Ñëw yéen nag ci ñaanuk bis bi.
Ñaan gi sunu Boroom da ko Sëñ Tuubaa moo ko joxoon soxna suñuy wax soxna Xadi Maam, soxna Anta Maam ca mag ña la. Muy ñaan goo xam ne koo xam ne saxal nga ko suba ak ngoon, bis bu ne waxtu ne ñeenti yoon, ñeenti yoon suba, ñeenti yoon ngoon, incha Allah da nga faatuwaale sa xol day dund, da nga faatuwaale ngëm Yàlla, te dana jure itam ak texe ëllëg. Saa boo xëy nga ne: Allahumma inni asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata arshika wa malaikataka wa jamiha xalqika annaka anta Allah la ilaha illa huwa la sharika lahu wa anna muhammadan abduka wa rasuluka. Mu baamu ko: Allahumma inni asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata arshika wa malaikataka wa jamiha xalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluka. Ñetteelu yoon: Allahumma inni asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata arshika wa malaikataka wa jamiha xalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluka. Li ñu leeral foofu mooy allahumma inni asbaxtu, su dee suba ngay wax asbaxtu, waaye su dee ngoon am saytu ngay wax. Baatu asbaxtu suba gi la, allahumma inni asbaxtu, su dee ngoon allahumma inni am saytu ngay wax, teg ca nag la ca toppoon. Kon asbaxtu suba gi, am saytu ngoon gi. La muy tekk mooy yow sun borom, xëy naa di la seereloo yow Yàlla, di seereloo sa malaayika yi, di seereloo ñi yanu xarash, di seereloo sa bindeef yépp ci ne yow Yàlla dongo yaay Yàlla, yow képp kenn du la bokkaale kenn, di seere ne Muhammad sa ndaw la, yaa ko yónnee. Loolu lay tekk. Soo nga ne am saytu mooy Yàlla maa ngi gont. Xam nga asbatu mooy xëy na, am saytu mooy gont naa, maa ngi gont di la xam daal ca teg lañ ca tegoon. Kon suba gu nekk ñeenti yoon, ngoon gi ñeenti. Soxna Anta Maam la ko Sëñ Tuubaa digaloon, waaye itam ku ko mën a jëfandikoo itam lu am solo la. Te Sëñ Tuubaa digoon na ko ci yu bare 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 yu mu ko wax ci ay ngëneel yu màgg yu ko suñu doon defal. Su dee xadisu bis bi, jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaba ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp ko war weeru koor teg ko ci gëm Yàlla ak fàggu tiyaaba, Yàlla jéggal ko li jiitoon ci ay bàkkaaram lépp. Kon soo weeru koor agsee nga sukkandiku ci gëm Yàlla ak fàggu tiyaaba woor weer wi, na la woon la nga jëfoon ci bàkkaar lu ko jiitu lépp, bay boo sa xel daal ci xam sunu moom jéggal na la ko. Dañun saa lu wax dëgg la. Loolu ba tey day tegtal ngëneelu koor, ngëneelu koor bi soo waxee soo ko wooree gëm Yàlla sàggu tiyaa fàggu tiyaaba lal ko, la jiitoon ci say bàkkaar lépp lépp, xanaa la ca kanam, waaye la weesu moom sunu borom jéggal na la ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu mooy xadiisu bis bi. Jox leen di daje incha Allah suba ci waxtu wi ci beneen jotaay incha Allah. Seen mbokk Sëñ Mor Mbàkke la woon fii ci seen Lamp Fall télévision. Ñaan li gën ci ñun Yàlla sunu defal lu leen gënal. Di ñaan Sëñ Fallou Sylla mi ñu nekkal ci caméra bi, Yàlla defal ko tawfiq ndimbal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Yaa.